Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci actualité yi nga xamante ni moo gën a fës ci bés bi. Dañu koy dooree nag ak émission bi di Taku Show foofee ca Walfadjri. Ci noonee nag, gannaaw émission boobee buñ doon waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di la xew foofee ca Tchad ak génnub àdduna ki nga xamante ni moom moo di Idriss Déby. Ci noonee nag, consul bu Tchad fii ci Sénégal, ba mu seetaane émission boobee, neexu ko benn yoon, ndax nag li nga xamante ni moom moo di anam buñ doon waxee ci Idriss Déby. Ba tax na ci benn communiqué boo xamante ni nii ci le 10 mai bi ñu génn la Salah Mahmoud Ousmane daal di wax rek ni que moom émission boobee daf ko daal di suivre ak nakar, ndax nag li nga xamante ni moom moo di émission boobee am na ci benn journaliste bu nga xamante ni moom da doon xas ak ŋàññ président bu commune bu da doon xas président bu comité militaire de transition di CMT, ba noppi nag di wax ci li nga xamante ni moom moo di anam bi nga xamante ne ni moom la président bu Tchad boobee di Idriss Déby Itno daal di génnee àdduna, gannaaw ay kàddu yi nga xamante ne nii daal dina ñagas lool ba mu ko jëlee daal di koy teg ci kaw deru Idriss Déby moomee. Ci noonee nag loolee daal di merloo ko boobule consul. Ci noonee sax préciser wul date bi nga xamante ni nii date émission bi la, waaye nag daal dina xamle rek ni que loolee jekkut, rafetut, ba noppi daal dina condamné li nga xamante ni moom moo di ami attitude boobee, di wax rek ni que loolee rafetul benn yoon ci li nga xamante ni sax moom moo di image Tchad, waaye tamit nag loolee rafetul sax ci jëmm ji nga xamante ni nii daal dina fi jóge. Ba tax na sax consul boobee daal dina exiger ci li nga xamante ni moom moo di Walf TV ñu daal di présenter seeni ay excuses ci li nga xamante ni moom moo di waa Tchad ñooñee. Bu ñu waa jugee foofu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf. Assane Diouf nag démb daal di woon nañ koy invité ci émission boobee di Grand Plateau ca Sen TV. Moom nag bëri na ay question yoo xamante ni nii daal dina koy tontu, daal dina ñëwaat ci situation dëkk bi, daal dina wax tamit ci li nga xamante ni nii moom moo di coow li fi xewoon ci weeru mars bi. Waaye tamit nag daal dina wax ci li nga xamante ni moom moo di kàddu yi nga xamante ni Ousmane Noël Dieng daal di woon na ko yëkkati jëmale ko ci journaliste bi di Pape Djibril Fall. Moom nag Assane Diouf daal dina xamle rek ni que bu amee kenn koo xamante ne nii war na tëj gémmiñam, moom Ousmane Noël Dieng lay doon, waaye nag du Pape Djibril Fall. Ba tax na sax moom Assane Diouf daal dina xamle rek ni que ñoom ñooñee nag jamono ji ñoom ñoo yàq réew mi. Ba tax na sax moom daal dina yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ne ni moo di président Macky Sall, waaye tamit nag ak sukk yi nga xamante ne nii daal dinañu nekk ci ginnaawam. Waaye tamit nag moom Assane Diouf daal dina xamle rek ni que moom jamono ji nag mu ngi toog jàpp ñàmburam, di modéré li nga xamante ni moom moo di langage am, ndax nag dañ ko ñaan, waaye nag dina am foo xamante ne nii bu fa àggee rek loolee dootu ko mën, dinañu sànni sër yëpp. Moom Assane Diouf nag kàddu yooyu la daal di xamle, di wax rek ni que ñoom ñooñee buñ leen sës ci miiru wis bi. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Marème Dial. Ñu gis nag moom Marème Dial Halima Gadj moomee, gannaaw coow li nga xamante ni nii daal di woon na koy soxal, ñu gis ci réseaux sociaux yi rek ab vidéo boo xamante ni nii mu ngi circulé. Vidéo boobee nag xamuñu date bi kañ la, waaye nag dañu ko daal di gis démb muy circulé ci réseaux sociaux yi. Ba tax na moom Marème Dial mu ngi ci doon yëkkati ay kàddu yu ñagas rek, di wax rek ni que créé wul faux compte pour tontu qui que ce soit.
Yàlla nga ñëwal nga wax ak man face à face, dinaa si doxaan nday nag nit. Man li may wax wutuma faux compte pour wax ko. Bu ngeen amee fit rek na ngeen ñëw def ak man face à face. Maa leen gën a bandi, maa leen gën a réew. Ni ngeen di def ba solo xaanloo nday nit.
Bu ñu noppee ci loolu, ñu wax ci suñu confrère bi di Pape Ndiaye mi nga xamante ne ni dañ ko daal di tegoon loxo depuis altine ba tey, mu ñu daal di koy mettre en garde à vue. Ci noonee sax moom Pape Ndiaye moomee, gannaaw garde à vue buñ ko defoon niki lundi ci ngoon, loolee nag li ko waral moom moo di ñaari plainte yi nga xamante ne ni dañ ko daal di déposer contre moom. Ñi ko def rek moom moo di Ndeye Awa Ndir ak Mouhamadou Lamine Meng. Moom Ndeye Awa Ndir moom dafa bëggoon ñu bàyyee ki nga xamante ne ni moom moo di patron boobee, ngir moom patron boobee nga xamante ne ni juge bu deuxième cabinet bi bu tribunal bu hors classe de Dakar moom moo ko daal di tegoon loxo. Gannaaw loolee nag, information yooyu nga xamante ne ni Libération moom moo ko daal di fësal. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Mouhamadou Lamine Meng moom nag dafa daal di bëggoon ñu bàyyi ki nga xamante ni moom moo di kenn ci ay waajuram bi nga xamante ni dañ ko daal di placé woon sous mandat de dépôt foofee ca Kaolack ngir trafic de chanvre indien. Ci noonee sax moom daal dina xamle rek ni que ki ñu jàppoon moom ci boo xam moom moo ko daal di yebal ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Ndiaye rek, di wax rek ni que moom moomee mën lijjanti seen mbir. Loolee nag la daal di confirmer ci li nga xamante ni moom moo di depuis déposition boobee. Ba tax na sax mu daal di préciser rek ni que 1 million de francs CFA la daal di jox ki nga xamante ni moom moo di Pape Ndiaye moomee. Waaye nag kii di Ndeye Awa Ndir moom daal dina wax rek ni que moom dañ ko daal di mettre en rapport ak ki nga xamante ni moom moo di chroniqueur judiciaire boobee di Pape Ndiaye. Ci noonee sax moom moomee daal di nañu interroger benn témoin boo xamante ni nii daal dina confirmer li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi doxoon ci seen diggante ñoom ñaar, ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Libération. Waaye nag moom Pape Ndiaye, gannaaw confrontation yi nga xamante ni nii daal di woon na koy am ak ñoom ñooñee ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di témoins yi, waaye nag moom Pape Ndiaye ba tey jii dafay daal di wax rek ni que xaalis yi nga xamante ni jox nañ leen ko, jox nañ ko loolee nag ay prêt la woon yoo xamante ne nii daal di woon na koy jot ci ñaari plaignants yooyee. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moo di le président Ousmane Sonko. Moom nag ni ki démb daan nañu gis rek ni que demoon na seeti ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Ci noonee nag kàddu yi daal dina rafet lool jëm ci ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha. Ba tax na sax gannaaw Serigne Mountakha moomee dénkaane yi nga xamante ni nii daal dina ko koy def, moom président Ousmane Sonko si boppam daal dina publier ci page Facebook am rek mbégte bi nga xamante ne nii moom la àndal gannaaw ba ko sëriñ bi recevoir. Waaye tamit nag daal dina xamle rek ni que yedd yi nga xamante ne nii daal dina koy def, moom moomee nag dina ko appliquer te du si bàyyi dara. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moo di activiste bi di Ousmane Tounkara mi nga xamante ne nii daal dina bénéficier wu ci benn verdict bu non extradition des États-Unis vers le Sénégal. Moom nag Ousmane Tounkara, gannaaw bañ ko porté woon plainte ngir menace de mort ak terrorisme, ci noonee ñu daal di koy teg loxo depuis le 15 mars bi ñu génn. Moom Ousmane Tounkara nag daal di woon nañ koy bàyyi démb, gannaaw ba nga xamante ni nii sax moom avocat am daal dina xamle rek ni que juge bi nag daal dina accepté li nga xamante ni moom moo di pétition bi ngir kii di Ousmane Tounkara daal di des foofee ca États-Unis. Waaye nag dossier boobee ba tey pareegul, ndax nag Ousmane Tounkara ba tey jii dafay daal di rester en garde à vue. Ba noonee sax affaire boobee mën nañ ko ubbiwaat gannaaw bu 6 mois yi jàllee, 6 mois yu nga xamante ni nii sax kii di juge américain bi moom la accordel ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Tounkara. Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moom moo xew foofee ca Palestine, gannaaw ay at a ngi nii ba ñu nemmeeku coow li nga xamante ni nii dafay dox ci palestiniens yi ak Israël. Ci noonee nag coow loolee daal di déclenché waat, ba tax na sax bëri na ñoo xamante ni nii dañuy daal di def ay post ci réseaux sociaux yi def Free Palestine.
Ci noonee nag ñu gis ñoo xamante ni nii ay influenceur lañ leen di woowee, ñuy def post yooyee. Cette fois-ci nag, gannaaw ba ki nga xamante ni moom moo di Mahrez daal di defee boobule post, Benjamin Mendy daal di def post bi tamit, Mahmoud Salah tamit daal di def li ni mel. Ki nga xamante ni moom moo ko def moo di Sadio Mané. Sadio Mané nag dafa daal di posté ci page Instagram am rek Free Palestine, di wax rek ni que moom jamono ji bu gisee image rek xolom dafay daal di fees, xolom dafay daal di métti lool gannaaw jamono ji mbir mi nga xamante ni nii waa Palestine ñu ngi koy dund. Internetu Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen fi la ñuy mag yéen ci actualité du jour. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i actualité. Ñu leen di wax rek déwénati, ngeen baal ñu àq bu baax, ñun baal nañ leen, di leen ñaanal rek ñu fekkee waat ko ay ati at.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.